Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع.
Mbokk yi, bi mooy waxtaanu 416, muy numéro 416 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Yàlla nañu Yàlla boole ñun ñëpp ñu bokk ci ay xaritam. Ñoo ngi woon rek ci laaj bu am solo bii, mooy ndaka la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jullee. Xam ngeen ne laaj boobu am na yeneeni laaj yu ko jiitu woon. Njëkkoon nañoo andi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan moo doonoon ay jikkoom, mooy ndaka la meloon ci wàllu jikko. Mu daal di ñu daal ci am ay bind yu bari. Bañ ca jugee, ñu daal di duggaat ci beneen bunt, muy ndaka la daan ñaane, daa cee amaat ay bind yu bari. Tayit ba tey ñu continuer ci ndaka la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jullee, bii di juróom benneelu bind bi ci bind yooyu. Kon laaj yi lan moo ko wundu, lan moo nekk ci gannaaw? Moo di ne xaritoom Yàlla wenn yoon rek la am, muy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tegtal bi mooy qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhbibkumullah. Bu fekkee ne daal da ngeen a bëgg Yàlla, kon nag topp leen ma. Moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Topp leen, bu ngeen ko toppee rek yuhbibkumullah, Yàlla bëgg leen. Kon loolu dañ ciy tegtale ni tegtaloo ni luñ ko gën a topp, ku la ko gën a mën a topp moo la gën a am bëggeelug Yàlla, ku la gën a mën a wuuteeg moom nag moo la gën a mën a ñàkk mbëggeelug Yàlla. Kon bëggeelug Yàlla li koy joxe mooy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kursu bi mooy topp ci topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi nag buñ ko bëggee topp dañ koy jàngat, xam ay jikkoom, xam ay jaamu yàllaam, ndaka la daan jaamu Yàlla, ndaka la daan jullee, ndaka la daan woore, lépp dañ koy topp tànk ak tànk. Loolay tax topp ga mën a wér. Bu dul lool rek dañ koy woote woone ñun de dañ koo topp, dañ koo topp, fekk te wóote la ñuy def ak lam daan def bokkul. Kon loolu moo ñu dugal nag ci am njàng mu xóot ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndaka la daan jullee. Buñ ko jëlee ba jeex, noonu lañ koy continuer ak dundam yépp lañ bëgg a jàngat ba nga xam ne dara duñu ci ump ci lépp loo xam ne war nañ ko caa topp. Fekk indi nañ laaj boobu mooy ndaka la ko daan def. Kon lu am solo la. Ñi ngi tolloon ci bu daan kabbar Balaa muy jàng fatiha am na ñaan yum daan ñaan foofu. Ci bind bi weesu jàngoon nañ ak ñaan, tey ñu jëlaat geneen. Bokk na ci ñaan yim daan ñaan foofu, daan wax subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka smuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha gayruk. Loolu rot na ci xadiisu yaay Aïcha, di ki noon xadiisu Abi Saïd al-Xudri, ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko def. Ndiki noonu ak yeneen beneen xadis boo xam ne day wan ne Omar ibn al-Khattab daana ko def di ko biral ngir di ko jàngal nit ñi. Kon wér na jóge ci Omar ibn al-Khattab, wér jóge ci yaay ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xadisu yaay Aïcha radiyallahu anha, al imam Tirmidi moo ko génnee, mu ci sanadam ba ci yaay Aïcha, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan def bu ubbee julli gi, ida iftataxa salaa, kaana nabiyu sallallahu alayhi wa sallam ida iftataxa salaa qaal subhanaka allahumma wa bihamdik wa tabaraka asmuka wa taala jadduk wa la ilaha gayruk. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana def bu fekkee dafa ubbi julli gi, mooy mu kabbar kabbaruk armal, day wax subhanaka allahumma wa bihamdik wa tabaraka asmuk wa taala jadduk wa la ilaha gayruk. Xadis boobu imam Albani wéral na ko ci Irwaul Ghalil. Ndiki noonu xadisu Abi Saïd al-Xudri. Amma Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, moom ci riwaaya dafa wax ne kaana Umar radiyallahu anhu ida iftataxa as-salaa qaal subhanaka allahumma wa bihamdik wa tabaraka asmuk wa taala jadduk wa la ilaha gayruk yusmi'una dhalika wa yuallimuna. Nee na Omar da daan def bu ubbee julli gi di wax naan subhanaka allahumma wa bihamdik ba ñaan gi jeex, mu ñu koy dégtal di ñu ko jàngal. Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu da koo dégg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom du doon koy fent ci diine ji, waaye da koo dégg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ko def comme ne ko yaay Aïcha radiyallahu anha nettalee, mu bëgg saxaaba yi xam ko, moo tax da ko daan biral léeg-léeg, maanaam daf ko daan yëg, da ci daan yëkkati kàddoom ba nga xam ne dañuy xam ne lii kat ci julli gi la bokk, da maanaam di leen ko jàngalaale, di leen ko jàngalaale. Loolu comme ni mu ñëwee ci riwaayatu Muslim ne anna Umar ibn al-Khattab kaana yajharu bi haulaai al-kalimat. Umar ibn al-Khattab da ko daan biral, biral googu ngir di ko jàngalaale la. Kàddu yooyu lan lay firi? Subhanaka allahumma mooy yow borom bi tudd naa sa sell, mooy maa ngi lay sellal ci dàqal la lépp luñ lay askaneloo yelloowul, moo xam ay bokkaale la, moo xam ay wax yu jaaduwul la, lépp loo xam ne daal nit mi ngi koy yëkkati di ko jëmale ci borom bi tabaraka wa taala ci ay kaddu wala ay jëf wala pas-pas, te borom bi kawe na loola, loola man sellalal naa ko Yàlla, mooy dàqal naa ko Yàlla, dañ na ci ba set ci wecc. Kon ñiy bokkaale Yàlla di am leneen lu ñuy wuutal Yàlla ci ndenn wala dara, man dañ naa ci ba set ci wecc. Loolu li koy firi mooy aaya ba subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Gis nga, subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun mooy sellal naa sa boroom, sellal sa boroom, sa boroom mi boroom teddaanga, amma yasifuuna ci lépp luñ koy melal te jaaduwul ñu melal ko ko. Kon ñiy wax yahud yi daan wax naan Yàlla dafa ñàkk, loola nga ne subhaanallah, Yàlla di dañ na ba set wecc ca loola. Wala ñoom ñiy wax naan Yàlla am na doom, nga ne subhaanallah, Yàlla dañ na ba set wecc ca loola. Wala kay wax naan Yàlla yi ay Yàlla la, nga ne subhaanallah, Yàlla de kenn kese la. Kon lépp lu ko nit di melal ci ak loo xam ne luy wàccee dara jaam la moom borom bi, wala loo xam ne lu koy di fob aw ayib, loo xam ne ak manqué la di ko melal, di ko askanaleel, yooyu yëpp nga daal di koy setal ne man di gëm naa ne moom borom ba dañ na ba seet wecc ca loola. Kon kaddu googu ki koy wax mi ngi wéetal Yàlla, mooy mi ngi dàqal Yàlla jépp wax wala jëf yoo xam ne doomu aadama mi ngi koy wax wala di ko jëf jëmale ko ci borom bi, te fekk borom bi yelloowul loola. Borom bi lam yelloo mooy màggal, lam yelloo mooy kaweel, lam yelloo mooy wéetal, lam yelloo mooy bëgg ko te bañ koo bokkaale kenn ci bëgg ga, lam yelloo mooy ñu wommatul ko, lam yelloo mooy lépp luy ak kawe, lépp luy mat, moom loolu la yelloo. Yeneen yi ko doomu aadama yi askane la nag te fekk yooya ay safaan la, nit kii di wax subhanallah kooku moom da ko caa sellal, da ko caa màggal ne borom bi kawe na loola. Ne wa bi hamdik, mooy jamono bi ma lay sellalit maa ngi lay sant, mooy multabisan bi hamdik, mooy ci jamono bii may wax naan la subhanak, maa ngi lay mag, maa ngi lay sant it sant goo xam ne gu matale la ci lépp nag. Wa tabaraka asmuk, saw tur day barkeel na, barkeel na, mooy lépp luy ak barke, lépp luy yiw rek ci saw tur la amee, lépp luñ tudd saw tur it day daal di barkeel, lépp luñ tudd saw tur day daal di barkeel. Booy lekk wax bismillah, lekk ga barkeel. Booy naan wax bismillah, naan nga barkeel. Booy jàng wax bismillah, njàng ma barkeel. Kon turu Yàlla lu mu dugg daf koy barkeelal. Loolu mooy wa tabaraka asmuk. Wa taala jadduk, sag màgg kawe na. Jadd foofu loolu lay firi azama, mooy sag màgg ak kawe na. Yow borom bi da ngaa màgg, sag màgg dafa rëy. Wala ilaha xayruk, amul lenn lenn lu yayoo ak jaamu ku dul yow, yow dong laay jaamu. Gis nga kon boo dee seet kàddu yooyu ak kañ borom bi la, ak sant ko, ak yëkkati ko, ak wéetal ko. Moo tax kàddu yooyu bokk na ci kàddu yi gënal borom bi tabaraka wa taala. Kàddu yi nga xam ni moo bokk dafa gënal Yàlla, kàddu yi ci la bokk. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ci xadis boo xam ne Abdullah ibn Mas'ud moo ko solo, muy xadis bu wér. Mu ne inna ahabba alkalaami ila Allahi an yaqula al abdu subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka asmuk wa taala jadduk wala ilaha gayruk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne inna ahabba alkalaami ila Allah, nee na li gënal Yàlla ci wax yi day mooy an yaqula al abdu, jaam bi wax ne subhanaka allahumma wa bihamdik, yow borom bi day tudd naa sak sell, mooy daqal naa la lépp loo xam ne ñu ngi la koy melal te yellul ci yow, wa bihamdika di la sant, wa tabaraka asmuk, saw tur barkeel na, wa taala jadduk, sag màgg, sag màggaay kawe na, wala ilaha gayruk, amul kenn ku yeyoo dara ci jaamu ku dul yow. Nee na loolu mooy li gënal Yàlla ci wax yi. Loolu it waxaan na ko ci subhanallah wa bihamdi wala yu mel noonu. Yooyu loolu li muy firi mooy baat yooyu yëpp daa bokk ci gënal Yàlla ci wax yi. Kon loolu jamono bi ko nit koy wax mi ngi wax li Yàlla gën a bëgg. Loolu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan ko wax diggante bu mu kàbbaree ak bu muy jàng fatiha. Léegi nag adiyatul istiftaax yi, nit ki mën nay def masalan léeg-léeg benn, masalan tay mu def bii subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka asmuka wa taala jadduk wala ilaha gayruk. Boo ëllëgee mu def beneen comme biñ njëkkoon a jàng wajjahtu wajhi lillazi fatara samawati wal ard hanifa, comme noonu boo ëllëgee mu def beneen. Kon fu mu lu bu mu ci def rek baax na. Boo ëllëgee mu def masalan allahumma baa'id bayni wa bayna xataayaaya kama baa'adta bayna al mashriqi wal maghrib, noonu la koy toppe rek. Bu ci dee dajale it mu dajale ci ñaar wala yu mel noonu. Waaye am naa toogandoo bëgg a defandoo yëpp, loolu moom dafi dul xaj. Bu dee ci jullik farata dafi dul xaj, bu ko defee bu bëggee defandoo yëpp boobaa dafay gudd. Amaa bu dee naafila nag foofu moom temps ba yaatu na, Mën na faa def nu mu ko bëgg a defe rek. Bokk na it ci ñaan yooyu nga xam ne moom la daan def, waaye buñ ko fi bëggee jël du fi xaj, kon nañ ko jox bindu boppam. Li des ci waxtu wi nañ ko jàngaat ñaan gi, amaana nit man ko fee mokkale wala mu man ko fee binde. Subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruka. Ñaan gi ñu doon jàng noonu moom lañ jàngaat ba man ko. Subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruk. Nañ ko waxaat. Subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruka. Ñu waxaat ko benn yoon. Subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruk. Kon mbokk yi, fii dañuy yamale ko tey, incha Allah bu ñëwaatee daal di jëlaat geneen ñaan goo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana ko ñaan ci diggante kàbbar ak buy jàng Fatiha. Subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha.
لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري،
وعن المهالك فارجعي.
يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي، يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي، وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي، وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي. يا نفس توبي وارجعي، يا